Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp fee.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi man wala. Mbokk jullit yi, ñu ngi si ñetteelu jotaay ci jotaay yi ñu tuddee woon adwiyatun qalbiya min an nusuus sharciya, muy ay saafara yoo xam ne ay garabi xol la, day saafara xol bi ci tawati, ci ay tawatam, ay feebaram, te yépp rek ñu jëlee ko ci Alxuraan ak sunna. Ñu ngi taxawoon ci saraxe, ci garab yi nga xam ne dañ ko màndargaale xarfu soot, xarfu soot, nga xam ne garab yooya yépp mi ngi tàmbalee xarfu soot. Tuddoon nañ ci salaatun, siyaamun, sadaqatun. Kon tey ñi ngi jël beneen muy sidqun, dëggu. Dëggu ci saafara yi la bokk, yi nga xam ne day saafara tawati xol yi. Lan mooy dëggu? Dëggu nag mooy li ngay wax dëppoog li nga fas ci sa xol, waaye tamit dëppoog li am. Bu charte yi manqué rek mooy ko loolu nekkutut ak dëggu mat sëkk. Waykat ba ne wa sidqu an yuwaafiqa al kalaamu aqdan wa waaqian fa daa yuraamu. Nee na mooy li ngay wax dëppoog li nga fas ci sa xol. An yuwaafiqa al kalaamu aqdan, li nga wax na dëppoog li nga fas ci sa xol, ñu ñaar dëppoo ànd. Waaye tamit waaqian, li ngay wax na doon lu am. Ndax léeg-léeg nit mën naa di wax loo xam ne moom la gëm ci xol bi, waaye li muy wax daa amut, demewul noonu. Am na kook nag li muy wax noonu la demee, mbir yi noonu la demee, waaye nag gëmu ko ci xol bi, loolu du dëggu. Dëggu faawu ñaar yi yëpp ànd, li ngay wax na doon loo gëm ci sa xol, boole ci demee noonu am. Loolu la ñu tuddee ak dëggu mat sëkk. Bokk na ci daraja yi dëggu ba tey, dëggu ci ay wax, ay jëf. Dëggu ci ay wax baax na lool, di wax dëgg ci ay wax, waaye tamit dëggu ci say jëf. Te loola munta am mukk lu mel ne sa biir ak sa bitti daa yem. Am yow bitteeg biir ngay male, yow da ngay jaam Yàlla boo nekkee ci biir, da ngay jaam Yàlla boo nekkee ci bitti. Am ni nga mel ci biir noonu nga mel ci bitti, waaye doo wane fii lii ba noppi mel neneen fee. Loolu bokkul ci dëggu. Te mooy sa baatin, mooy sa biir mel ne sa zahir, wala sax mu gën sa zahir, maanaam fexe ba sa biir sax gën sa bitti. Fexeel ba boo wéetee di def ay jaamu Yàlla yoo xam ne boo feeñee sax doo ko def, di fexeel di nëbbu yoo xam ne nii nit ñi sax xamuñ ko ci yow ci yu baax. Loolu moom mooy dëggu gën a kawe moom. Dëggu suñu boroom soññe na ci, waaye digg na tamit ñi dëggu ay payoor yu màgg fii ci àdduna ak àllaaxira. Boo gisee naafeq yi, ñoom seen xol yi tawat da caa nekk, dañoo feebar, ndax ñoom dañoo manqué lii di dëggu. Naafeq yi daawuñu wax lu am, wala boog léeg-léeg bu ñu waxee lu am tamit gëmuñ ko. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, dañuy wax ci seen làmmiñ la yem rek, àggut ci xol yi. Waaw, àggut ci xol bi, dara la ñuy wax gëmuñ ko. Moo tax suñu borom ne fii qulubihim marad, gaa yooyu yii di naafeq yi seen xol ya tawata nga ci. Moo tax kon jaam bi bu fexee ba dëggu ci ay wax, dëggu ci ay jëf, ab xolam dana yaatu, ab xolam dana amuk dal. Moo tax ku dëgguwut foo ko fekk day tiit, day fu mu toll mi ngi ragal nit ñi jàpp ko, day làqatu nit ñi rek, di nëbbatu nit ñi, ndax day ragal ñu jàpp ko, ndax xam na ne dëgguwut, moom ci boobu xam na ne dëgguwut. Waaye ki nga xam ne dëggu na nag, kooku xolam day dal, xolam day féex, moom Yàlla lay seedeel ay jëfam yépp. Te koo ki nga xam ne dëggu na dana ko musal, dëgg googu dana ko musal ci tawati xol yi nga xam ne moo daloon naafeq yi. Ndax dëggu ak naafeq dañoo àndut, dañoo safaanoo. Ab naafeq foo ko fekk du dëggu. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun. Mënuñ ne diw naafeq la waaye daa dëggu, loolu àndut. Buñ ne diw naafeq la rek mooy dëgguwut, wala ñu ne diw dëggu na nag waaye dug naafeq, moom ku dëggu la waaye nag nekkut naafeq, loolu àndut. Boo dëggoo rek maanaam mënoo doon naafeq, waaye boo dee naafeq rek mënoo doon ku dëggu. Diw dëggu na waaye ab naafeq la, loolu laa bëgg a wax. Diw dëggu na waaye ab naafeq la, loolu mënta nekk. Kon dëggu bokk na ci adwiya yi, garab la ci koo xam ne bëgg na saafara ay tawati xolam. Koo xam ne tamit xol bi tawatagut, bu jëlee dëggu taqoo ko ci ay waxam ak i jëfam, kooku loolu dana ko musal, aar xol bi ci ay tawat. Bokk na ba tey ci garab yooyu ak saafara yooyu nga xam ne maa ngi ko màndargaale xarfu saat, nga xam ne saat la tàmbalee, silatu rahim, jokk mbokk, te mooy rafetal jëme ci jege ñaale yi kem la nga man. Léeg-léeg mën naa doon ci alal, nga jël alal di leen ko jox kem la nga am rek, loo am rek jox leen. Léeg-léeg mën naa doon ci di leen xidmaal, di leen doxal seeni service, di leen liggéeyal. Léeg-léeg mën naa doon di leen ziyaare, di leen seeti, surtout jamono yi nga xam ne Yàlla defal nañu tawfiq ba jokk mbokk gën naa yomb.
Léeg-léeg mën ngaa bañ a déplacé wu, toog fa nga toog, yor sa appareil di nemmeeku say mbokk, di leen jokk. Li ci rot ci ay ngëneel ci alxuraan ak ci sunna bari na lool, waaye tamit li rot ci ay texte yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi tere ku dagg ak mbokk bari na lool. Jokk mbokk nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko ci wenn xadis, xadis Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, nee na laysa al waasilu bil mukaafi. Nee na jokkatu mbokk dëgg nekkul ki nga xam ne boo ko jokkee mu jokk la, boo ko jokku du la jokk, comme ni ko ñu bari ci ñun di defee. Loolu mu njuumte la moom. Léegi ku ne moom man daal dinaa jokk ku ma jokk, waaye ku ma dagg nag ma dagg la. Ah déedéet, yonent bi neen du noonu de. Nee na kiy jokk mbokk dëgg mooy koo xam ne ida qutiat rahimuhu wasalaha, maanaam ñi koy war a jokk ñoom bu ñu ko daggee moom mu jokk leen, moom sax ñi ko dagg lay jokk. Waaw, bu dee koo xam ne nag bu la jokkee nga jokk ko, nga xam ne da ngay toog rek naan bu ma jokkee dinaa ko jokk, bu ma jokk du ma ko jokk, loolu mu kaafa la, day mel ne ngay fayantoo rek, da nga koo bëgg a fay loolu rek, waaye loolu dëgg-dëgg du ak jokk mbokk. Jokk mbokk dëgg mooy ki nga xam ne day jokk ñoo xam ne dagg nañ ko, koo xam ne gëj na laa nemmiku, gëj na laa lijjanti, léegi sax fàtte na la, yow nga jëlub sa téléphone appareil woo ko nemmeeku ko, wala nga message ko nemmeeku ko, wala léeg-léeg sax nga dem ba këram nemmeeku ko. Jokk mbokk te Yàlla tax am na njëriñ lool ci xol bi, ndax kat day tax ak miineel ak cofeel ak yërmande dox ci diggante ak say mbokki jullit. Koo xam ne yaa ngi koy jokk, kooku wax dëgg fa Yàlla bu yàggee da ngeen miinante, bu yàggee da ngeen soppante, da ngeen yërëmante, da ngeen bëggante. Te it ki nga xam ne day jokk mbokk te Yàlla tax, loolu dana aar xolam ci tawat yi yoo xam ne yu bon a bon, lu mel ne bañ say mbokk. Koo fekk kuy jokk mbokkam te Yàlla tax, kooku mënut a bañ ay mbokkam, mun leen a yéene lu bon, faaw lu baax la leen yéene, du leen soxore, du leen iñaane. Te it kooku dana mucc ci feebar bi ñuy wax al ananiya, mooy koo xam ne bopp boppam, bopp sa bopp, moom boppam rek, lépp lu baax rek mu jàpp ne moom moo ko war a am. Kon koo xam ne ni mi ngi jokk mbokk te Yàlla tax, dana mucc ci bañ ay mbokkam, dana mucc ci yéene leen lu baaxut, te yëpp ay feebar la, dana mucc ci kiñaan, dana mucc ci soxore leen, dana mucc ci fiir di fiir say mbokk. Kuy jokk ay mbokkam kooku du fiir, ñoom lu ñu am da leen koy yéene, xam ne moom Yàlla am na lu mu ko rëddal, dana ci jot. Waaye tamit du ñaaw njortu ci ñoom, maanaam ñaaw njortu day dagg seen diggante. Moo tax ay mbokk ñaaw njortu dox seen diggante daa yomb. Moo tax bu jokkoo gi di am rek ñuy jokkante seen biir te Yàlla tax, ñaaw njortu googu feebar la, mën naa deñ. Moo tax lu am solo la jokk mbokk te Yàlla tax. Yow bul ci xaar dara, na Yàlla dong tax. Loolu kat boo ko defee saafara la su rëy ci sa xol bi, ba mboolem tawat yi fa nekkoon yu mën a yàq xol bi, yu mën a rey xol bi, tawat yooyu dana fa jóge. Juróom-benneel ba ci màndargaale saat, nga xam ne xarfu saat la tàmbalee, mooy soxba saalixa, àndandoo bu baax. Bokk na ci garab yi am njariñ lool ci xol. Arab yi dañ naan as-saaxibu saaxib, maanaam àndandoo da lay xëcc, da lay xëcc. Koo xam ne am nay àndandoo, te ñëpp am ay àndandoo, ñëpp am ay toogandoo, ñooy toogal, faw da nga jeexitalu ci ñoom, faw ñoom it danañ jeexitalu ci yow. Loolu faw dana am, dañ lay wàll. Mi ngi mel ne boo amoon sa xarit boo xam ne, wala sa àndandoo boo xam ne daa asma wala daa am feebar buy wàll, ay choléra ak ay sida ak yu demee noonu, kooku da nga koy daw, ndax da ngay ragal mu xëcc la, wàll la ci feebaram boobu. Naka noonu tamit booy toog ak koo xam ne nii xol ba daa feebar, kooku bu yàggee mën na laa wàll feebaru xolam yooyu nga xam ne moo ne ci moom. Moo tax ku Yàlla defal tawfiq ba nga am àndandoo bu baax, àndandoo bu yiw, loolu sabab la ci laabal sa xol, musal ko ci tawat yi. Waaye ku Yàlla nattoo na nga am ay xarit yu baaxut, ay àndandoo yu baaxut, yow ña ngay toogal ñoom ñoo gën a kàccoori ñëpp, seeni xol ay feebar yu rëy rëy ca nekk, ki ñaan nañ, soxor nañ, bëgg nañ àdduna, bëgg nañ siiw, bëgg nañ ak maanaam mboolem tawati xol yi boo doon lim du jeex. Tawati xol yi daa fees dell ci seen biir. Loolu bu amee yow ngay toog ak ñoom lu bari, bu yàggee tawat yooyu da nga ci jël kat, danañ la wàll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mi ngi nuróole kuy toog ak ku baax ak kuy toog ak ku baaxut. Mi ngi mel ne jaaykatu parfum, ki nga xam ne ku baax la ngay toog ak moom. Kooku jaaykatu parfum boo toogee ak moom, dugg ci place ba muy jaayee parfum yi, di sottee ko jaxas parfum yi, benn mu jaay la nga am sa parfum, wala bu la jaayee tamit boo fa jógee xet gu neex dana la topp. Yow mi toog ak ku baax, borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi, ñooñu da nga jeexitalu ci ñoom, jël ci seen jikko yu baax yi, wala boog même boo fa jël jikko ju baax, boo génnee yàgg a toog ak ñooñu, bu yàggee da nga am yoo jël ci ñoom yoo xam ne yow sax doo ko seetlu, waaye nit ñi danañ ko seetlu. Safaan bi tamit noonu la demee, kuy toog ak ku baaxut da nga jël ci ñoom ay jikko yu baaxut, da nga jël ci ñoom ay tawat, da nga jël ci ñoom ay feebar. Mel ne nga dugg ci koo xam ne nii yorub xalam di boyal, di yorub ay àndam, yor ay safara di taalaka fay, kooku boo dee toog ak moom bu yàggee mu lakk sa yére.
Wala tamit boo fa jógee xet gu bon a bon dana la topp. Moo tax nettali nañ kenn ci salaf doon wax naan bul toog ak borom xol bu jeng, boo ko defee kat sa xol dana jeng de. Koo xam ne waxtaanam yépp mbiri àdduna la. Am na ñoo xam ne boo dee toog ak ñoom bu yàggee yow da ngay mujj bëgg àdduna. Alal ji fii, milliards yi fii, millionnaires yi, lépp seen waxtaan yépp lu jëm ci alal la. Ñooñu seen xol yi daa fees dell ak àdduna. Boo dee toog ak ñoom bu yàggee yow sa xol bi fekkoon bëggu àdduna, bu yàggee da nga mujj bëgg àdduna. Wala ngay toog ak ñoo xam ne football rek la ñuy waxtaanee, joueur bi tey dem na fee, lépp rek football la, wala ñoo xam ne lépp rek làmb la. Ñooñu bu yàggee tamit yow ci ñooñu ngay mujj mel. Waaye boo dee toogee ñoo xam ne seen lépp xam-xam la, téere sàngam bi, nu ñuy def ba liir téere bi, nu ñuy def ba tàmbali di taxaw julli guddi, ñoom wax seen waxtaan lépp lu jëm ci Yàlla la, bu yàggee lee nga mel na ñooñu. Kon ku nekk war naa xir ci tànn ñi muy àndal, ngir bu fekkee bëgg naa laabal ab xolam, musal ab xolam ci tawati xol yi, waaye mu tànn ñi ragal Yàlla, tànn ñi nga xam ne ñu baax lañ, moytu ñi nga xam ne ay kàccoor lañ, ñu bon a bon lañ. Juróom ñaareel ba ci saafara yi nga xam ne mi ngi tàmbalee xarfu soot te moom lay mujjee, mooy as-sabru, muñ. Mbooleem saafara yi ma jiital tudd ko yépp ak yi ma nar a tudd ci kanam insha Allah, jaam bi munu cee jariñoo lu mooy ne daa takkoo muñ. Ndax kat yii benn yombu ci, yi ñu tudd ni nekkul lu yomb de, yépp yu jafe la, bakkan bi bëgg ko faaw mu metti. Waaye la la ci mën a dimbali nag mooy nga jël saafara sii di muñ. Muñ moom moo lay jàppale ci yooyu yépp. Ci la jaam bi di mën a aaree xolam, sàmm xolam ci mbooleem tawati bànneex yi ak tawati lënt yi. Boo bëggee mucc ci tawat yooyu, pour nga jël médicament yi, médicament yi léeg-léeg du neex, mu ngi mel ne garab yi la médecin bi di jox. Léeg-léeg am na yoo xam ne day wex xat, du neex, doo ko bëgg, waaye da ngay forcer jël ko muñ, ndax moo lay mën a musal. Kon tamit jàngoro yi wala saafara yi ñu joxe, boo ci bëggee jariñu, faaw nag nga muñ ba mën ko dékku. Ndax muñ ak leer la, wa sabru diya, waaye leer gu metti la. Borom xam ne day wax ne diya mooy leer gu ànd ak tàngoor. Moo tax suñu borom ne huwa alladi jaala shamsa diyaan. Yàlla def jant bi mu doon ak leer, leer gu ànd ak tàngoor. Ku ne xam na ne leeru jant bi daa ànd ak tàngoor. Waaye wal qamara nuura, bu dee nag leeru weer yi moom àndut ak tàngoor. Ñu wax ne julli leer la goo xam ne àndut ak métit, salaatu nuur. Muñ nag leer la, waaye nag daa ànd ak métit, faaw dana métti tuuti. Waaye ku ko takkoo dana musal ab xolam ci tawat yi. Borom xol bu leer lay doon, xol bu gindiku boo xam ne ci day wommatu jëm ci dëgg, jëm ci lu baax. Aay yi nga xam ne moo rot ak xadiis yi rot ci ngëneelu muñ ak muñkat yi, xamee sut nu mu toll. Ahmad ibn Hanbal rahimahullah nee na Yàlla tudd na muñ ci Alxuraan ci 90 barab, 90 barab ci Alxuraan yoo xam ne Yàlla mi ngi tudd muñ ak muñkat yi, di leen soññ ak di ci xemmem loo ak di wax lim leen dig fii ci àddina ak alaaxira. Kon saafara yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ dajale woon te ay arafam tàmbalee saat, ñu tudd ci salaatun julli, siyaamun koor, sadaqatun saraxe, silatu rahim jokk mbokk, sidqun dëggu, soxba saaliha àndandoo bu baax, sabrun muñ, muy juróom ñaari garab yoo xam ne bu ko jaam bi taqoowee, ay garab la waaye ay vitamine la, mën nañ ko tuddee vitamine saat. Bu ko jaam bi jëlee kooko, bu fekkee ab xolam tawatagut, dina mucc ci mbooleem tawati xol yi ñu jot a tudd. Waaye bu fekkee tamit koo xam ne ab xolam jot naa tawat, bu ko jëlee dana ko musal, saafara ko ci tawati xol yooyu. Kon balaa jotaay bee gudd, mën nañoo taxaw foofu. Su ko defee ci yeneen jotaay yi di ñëw, ñu tàmbalee garab yi nga xam ne ñi ngi ko dakkantalee taa, nga xam ne ay arafam mi ngi tàmbalee taa, lu mel ne ay tawxiid ak taqwa ak tawba ak danañ ca ñëw insha Allah. Allahuma inna nasaluka al ixlaasa fi alqawli wal amal. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp fee.